Mbokk Samagal TV, mbokk internet yi, ñu ngi ba léegi fii ci Touba, quatorzième édition fi nga xam ne mooy Alet. Ñu taxaw nag ci bergerie boo xam ni sama waay na ma fi ma fan kilifa gi naa la.
Waaw, man la Modou Lo, nekk bergerie Porokhane Mouton.
Porokhane Mouton.
Nekk Touba Darou Minane.
Modou Lo, Porokhane Mouton. Porokhane Mouton moom dafa nekk xar moo xam bergerie boo xam ni damaa yaakaar ni macha Allah da ngeen liggéey ci laadum dëggantaan, ndax gis naa fi ñaari box yoo xam ni boo ñëwee fekk naa fi ay sujets doy waar. Kañ la taxaw ci élevage?
Waaw, 2012 ba léegi maa ngi ci.
2012.
2012 ba léegi maa ngi, mën naa la xar yu bari xam naa leen. Wax dëgg Yàlla, ba ci nekk ba léegi daanaka ci qualité laay dox.
Ok.
Waaw.
2012 kay, ban instant nga ci dugg à jamono 2012?
2012 moom sept jàpp ma weer yi, waaye xam naa ci année 2012 yi daal. Mën naa ne sax 2000, ndax 2012 ci laa jëloon, mën naa ne ci laa Ado Fils juddu. Yàlla dogal ma jëlee ko ci ay 2013 Ado Fils.
Ado Fils. Kon Modou Lo, xam nga am na maal yoo xam ne mën nga ma leen limal yoo xam ne jaar nañ sa bergerie.
Waaw, xaw am na Ado Fils, amoon na ñoom Saloum Senior, amoon ñoom Baxdaad, amoon na Issa bu naan Issa, amoon bu naan Siteu, mi ngi fi ba léegi. Nasru doomu Madiba la, Madiba Masala mi ngi fi. Waaw, kii ma yor nii doomu Nino la, Nino Boy Talla. Waaw.
Kon moom maal bi instant bi moo fa nekk di fa liggéey.
Waaw, instant yi maal bi moom sax jaaragul gétt ga, parce que dama ko juddlu woon te dénk ko sama benn xarit. Bi may def foire laa ko jëli, ba léegi jaaru gétt, mais dafa war def liggéey moo ko seen maal bi waaw.
Waaw, mooy jeune mâle bi. Jeune mâle bi moom moo jël troisième espoir ah.
Waaw, seen maal moo jël troisième, waaw.
Moom mooy kan?
Mooy Eden. Maa ngi ko jëndee doomu Gaynaago la, Gaynaago Reera, Reera Pape Ndaw, Sa Abdou Fall, waaw.
Ñaata mois la?
Instant yi mi ngi ci 12 mois.
Ban kañ nga ko jël ba muy am ñaata mois?
Waaw, instant yi ma ko jël mi ngi am ay 6 mois laa ko jëlee woon.
Moom am na fay doom?
Non, tëb na nag, mais amagu fay doom, waaw.
Tëb na mais Ok, tey mu ñëw troisième, lan mooy mensuration am?
Mensuration bi maanaam bu dee agneau yi nag natt ñu leen, dañ lay xool rek.
Ah ok, am agneau wala espoir?
Agneau la, waaw.
Agneau, d'accord, agneau.
Agneau la, waaw.
Kon tey box boobu ñan la fa nekkal, femelle yi fa nekkal, gis naa ni ay noir et blanc, marron.
Box bi ñu fi nekkal doomu Bayla, Bayla Picasso, nekkal fa doomu Boy Talla, nekk fa ak doomu Gaynaago, nekk fii doomu Greffier.
Ok.
Waaw.
Ñooñu ay año fii nag am naa, gis naa ni mâle bi mooy kan?
Waaw, mâle bi mooy Papa.
Waaw.
Nekk doomu Nino, Nino Boy Talla. Moom la ñu fi nekkal, mi ngi nekk doomu Ado Fils la fi nekkal. Doomu Nasru, Nadu Nasru Madiba, Madiba Masalla ak benn satu Gelwaar.
Ah ok. Ñaari mbote yi nga xam ni ñetti mbote laa fi gis, benn bu weex tàll.
Waaw.
Bu weex tàll bi kan moo ko jur?
Waaw, mbote yi moom Siteu moo leen jur. Siteu nekk doomu Ado Fils, Ado nekk doomu Ado, Ado Boy Séeréer.
Ana Siteu?
Siteu mi ngi ci gétt ga.
Moo jur ñaari ñuul itam. Ñaari ñuul ay cheikh lañu wala?
Moo jur ay cheikh lañu, waaw. Moo jur Moo jur seen yaay moo nekk ni doomu Nasru la.
Kan mooy seen yaay?
Nasru nekk Mooy robe bu ñuul bi am bu lona bu noir bi.
Mooy noir et blanc bi, robe bu ñuul bi. Moo seen yaay.
Waaw, mooy mi ngi ci deuxième portée, moo leen jur, waaw.
Marron bi nag?
Marron bi moom amagul, yi fa am ma nga fa. Góor la am, mën naa ne moo tax ñëwul.
Ah, ñëwul. Moom ci ñaata portée la toll?
Instant yi marron bi moom war naa am 5 portée jëm 6.
Ah, ci yow la juddoo?
Femelle bu mag la quoi. Dama ko jëndoon. Ki naan Badi Jenn bi moon booy taala. Ci moom laa ko jëlee woon.
Am ñaata maa ko jënd?
Bi ma ko jël, yaakaar naa bi ma koy jënd deuxième portée ci la nekkoon.
Ci la nekkoon.
Waroon naa am ba gat gat ay 19 mois jëm 22 mois.
Ok, kii nag?
Waaw, kii moom maa ko juddule.
Ok.
Kee tamit maa ko juddule, kii doomu Ado Fils la. Ado Fils Ado. Kee tamit maa ko juddule, doomu Nasru la, Nasru Madiba.
So macha Allah, tey nga ñëw jël troisième fii ci foire Alet. Nan nga gisee foire bi ak liggéey bi?
Waaw, liggéey bi moom ku ñëw fii, képp ko éleveur xam ne liñ daan liggéey Alet Touba, Alet Touba bi ak seen foire. Tey boo ñëwaatee foire bi xam ne foire bi dox na jéego jéego boo xam mën naa la sax joxut jéego, daa daw da ay xel yu métti la daw.
Waaw, rafet dëgg.
Kon wax dëgg Yàlla, organisation bi am na solo lool. Éleveur bu fi ñëw da nga bëgg ndax organisation bi ni mu demee ak xar yi fi nekk, parce que ñëpp a yor ay xar yu baax, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Waaw.
Kon tey sunu espoir bi ngeen ni moo tudd naan?
Kii moo tudd Papa.
Agneau bi 12 mois.
Eden la judd, waaw, Eden la tudd.
Ok, moom am 12 mois.
Waaw, moo am 12 mois.
Macha Allah, 12 mois am mensuration yi, kon da nga ko bëgg a téye liggéey ak moom loola.
Waaw, ci laa bëgg a liggéey, waaw, moo tax ma jëndi ko. Parce que dama ko jënd, waaw.
Waaw, mais sama gis noir bi bëri sa gétt.
Waaw, noir moom xëy na séeréer bi. Daanaka lu ci ëpp day def noir moom. Parce que Ado Fils boo ko gisee doomu ami séeréer la, ami séeréer nekk doomu algor.
Waaw.
Kon dèjà kon day leer ami séeréer xar mu ñuul la woon.
Waaw.
Kon daanaka moo tax noir pour mu jóg sama gétt, ndax Ado Fils daanaka mën naa ne baasu gétt moo ko fa def. Kon daanaka noir mënu faa jóg.
Kon la mooy sa message jox éleveur yi ak sa numéro téléphone ak tegtal bi.
Waaw, sama numéro téléphone mooy nekk 77 494 81 42. Waaw, mooy sama numéro téléphone.
Fu bergerie bi nekk Touba?
Bergerie bi ngi nekk boo ñëwee ba ancien garage, jël sa loxo ndeyjoor, sa loxo càmmoñ, boo continuer avant nga àgg ko ne sëñ Cheikh, am na mbedd bu ñu naan sareet jëm bitu garas bayal ba. Boo ko jëlee, boo laajtee bergerie Modou Lo, ñu wan la ko.
Kontaan nañ ci yow.
Waaw.